Internautes de Dakar Buzz, jërë ngeen jëf ci teewlu bi ak mbégte bi nga xamante ni moom ngeen di àndal bu ngeen di seetaan rek seen site bi di Dakar Buzz. Tey nag ñu amaat rek mbégte wàccaat sur le terrain, ñëw ba fii ci Grand Yoff ngir rek séq ak ay laaj ak tontu jeunes yi nga xamante ni ñoo fi yeewoo. Ginnaaw rek bi nga xamante ni gouvernement bi jëlaat na ay ndogal yu yees, daal di rek yéegalaat couvre-feu bi ak yeneen ndogal ci biir. Mu mel ni sax ñoom am na lu des loo xamante ni ñu ngi ko doon xaar ci gouvernement bi te dikkuñu ci, ba waral ni ki démb rek ñu doon amal ay manifestation. Loolee waral ñu wàcc ngir xam ana lan moo nekk ci seen xol, ana fan rek la ñuy xaaree ci gouvernement bi ngir ñu dikk ci te ñëwuñu ci. Léegi léegi rek lay doon, du ñu def rek lu dul dugg ci biir dëkk bi rek ngir séq ak xale yi nga xamante ni ñoo fi yeewoo, waaye itam mag ñi nga xamante ni ñoo nekk di yeewoo fii ci biir Grand Yoff. Mu mel ni ginnaaw bi ñu jëlee ay décision, ay ñaxtu amaan na fi ni kii démb. Ana lan moo des lu gouvernement bi war a jël te jëlagu ko?
Bon, man sama xalaat, c'est juste que boo diriger, du lu la neex nga war a def. Il faut savoir aussi communiquer ak population bi, parce que lépp décision boo jël ci population bi la jëm, n'est-ce pas? Kon war nga mën a saafonte ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñu kaas, nga déglu leen, xam lu ñu bëgg, xam lu ñu bañ, nga ànd seeg ñoom ci kaw mu jëriñ réew mi. Man loolu laa xalaat. Décision yëpp peut-être c'est pour le bien du peuple ak tamit c'est pour le bien pour Sénégal, mais dañu war a waxtaan, trouver terrain d'entente si ñëpp. Bu dee kilifa yi la ñu war a waxal, ñu wax ak kilifa yi. Bu dee dañ leen war a ñaan, ñu ñaan leen, mais lépp pour ñu avancer suñu réew. Waaw, ba pare ñu jàppale tamit ñi bëgg liggéey. Waaw, parce que chaque fois da ngay gis beaucoup de jeunes ont des rêves yoo xam ne dem liggéey moo leen tax a jóg, dem dëkk jàmbur liggéey. Nañ jàppale gars yi, ñëpp liggéey fii. Xam nga, bu ñuy fay taxes ak impôts yi suñu réew, nos revenus sa dina des fii nii, ñëpp ànd liggéey, ñu trouver terrain d'entente ci lu baax. Loolu laa gis.
Mansour Cissé, yow ban wàll nga doon xaar gouvernement bi ñëw si te ñëw si?
Non, bari na quoi, mais nag xam nga rek àdduna mooy doxee noonu, parce que couvre-feu bi am nañu loo xamante ne arrangé wu ñu woon quoi. Heure bi da doon teel, doo mën a def yenn activités yi, et puis xam nga da ngay njëkkanteeg gars yi, policiers yi, da doon métti trop. Xam nga, non, yóbbu na ko ba 23 heures, baax na, tane na ci benn côté bi quoi. Waaw, foofu moom couvre-feu bi côté boobu baax na tamit ci 23 heures bi. Li ñuy gën a naqari ci dëkk bi moment yi nii ñu toll nii mooy nu ñuy dundee neexuñu dara. Jaay doole bi et puis daf fi bari trop. Loolu moom ñu ngi koy wax président mu déglu ko bu baax, parce que ni ay nit moom boo leen jiitee da nga leen di déglu. Souvent ñoom ñoo lay wax li leen métti, mais ni mu jiitee dëkk bi nii neexuñu. Xam nga, ñi la neex nga tëj, après ñu la neex nga tijji. Loolu réew bu ci kii ku nekk rek doo avancé. Waaw, loolu daal loo xamante ne amoon nañ loo xamante ni daal métti nañu lool ci nu mu yoree dëkk bi. Xam nga, di jàpp activistes yi di tëj, loolu neexuñu. Moom nay bàyyi xel bu baax, xam nga, parce que du ñëpp ñoo ñoom la seen kàddu mun a yegg foofu quoi. Loolu daal métti nañu lool nu président bi di doxalee dëkk bi daal. Wax dëgg fa Yàlla, newul affaire boo xamante ni moom lu ñu neex la, contre ñu ko nag. Yàlla moo ñu ko nattoo mu jiite ñu far la force. 4 ans yi ki fi defee da ko def, kenn mënu ci dara, mais nay yoxamal affaire yi. Affaire yi métti na trop, parce que nit ku nekk am na koo tane quoi, mais nag dañu nekk ci réew boo xamante ni 95% yëpp amuñu. Xam nga, ay néew doole lañ. Boo yoree ay néew doole, da ngay xam noo leen di jiitalee ba nga xamante ni duñ la déranger, duñ la mën a wax lu ñaaw, duñ dañuy tegu ci yoon bi tamit. Loolu Sénégal soxlawaat na kii boobu quoi, soxlawaat na affaire yooyu noonu. Te et puis tamit dama koy ñaan ci benn côté bi tamit mu bàyyi ñoom Abdou Karim Gueye, na leen bàyyi, wàññiwu ko dara, mu tëj leen. Loolu yokku ko, wàññiwu ko, parce que Sénégal lañ nekk, moom mu ngi woote démocratie, parce que démocratie tamit nit ku nekk war na wax lu ko neex, war na wax lu ko naxari. Boo amee lu la naxari war nga ko mun a wax. Xam nga, mu ngi liggéey, kenn bañu ko, mu ngi liggéey, mais xam nga rek léegoo léeg day def ay erreur tamit, te erreur mënul ñàkk si doomu aadama. Nay bàyyi xel ci ñi mu jiite bu baax, parce que tamit ñun ñëpp xam nga ay xale lañu, te ñaan nañ Yàlla ñun ñëpp moom lañ voté loon ba muy ñëw 2012, parce que amoon nañu yéene, xalaatuñu woon lii ci moom quoi. Loolu na ciy bàyyi xel bu toogee xalaat ne ñun 2012 ba muy ñëw ñun xaaruñu woon lii tamit, parce que lu taxaw ñu jëlee fi Ablaye Wade tey ji, loolu yëpp moom mu ngi koy tracé. Bougazelli mu bàyyi taw ko fenn, na ko delloo ci kaso bi, gënul gars yi sàcc ginaar yi. Dañu waxante dëgg, dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Xam nga, dafa am benn cër bu ñu ko jox, mag la, et puis na respecté jeunesse bi. Loolu laa amoon lu may wax ci affaire yi quoi.
Monsieur, mu mel ni gouvernement bi jël na ay ndogal, waaye population Grand Yoff bi sax kontaanuñ ci ba waraloon ñu génn démb.
Ana lan moo des loo xamante ni war nañ gouvernement bi war na ci bàyyi xel te defu?
Waaw, mais li des moom xam nañ ko, mooy séddale dund bi, parce que déjà buñ ne tey feebar daa ñëw te feebar bi ñëpp lay laal, yaa ngi dégg? Kon benn instant nii liy yoon mooy buñ ne dañuy séddale dund bi, dund bi ñëpp jot ci. Mais man maa ngi nii, koñ bi ma dëkk gisuma ku fa ne am na ci benn saako, du ceeb, du diw, du dara. Boobaak léegi yaa ma gën a xam te nga tëj nit ñi 2 mois, ñoo ngi ci kër yi, defuñu dara. Mais léegi nga jékki-jékki ne leen demaat leen, commencé waat leen. Lan la ñuy commencé suñu activité? Amuñu woon lu ñuy dundee déjà. Te xam nga ne yow bëri na fi gars yoo xam ne ni dañuy dëba dëbal rek, sama genre yi buñ xëyul dañuy xëy taxale ji wàcc. Boo bëggee toog un mois, 2 mois, xëy di tax dégaloo, liggéeyoo, defoo dara, day xaw a métti quoi, soxna si, day xaw a métti trop. Bu ñu mënee jàppale ñun jeunes yi, ñu jàppale ñu, parce que ñun ñoo ngi nii, yaa ma gën a xam, gaa dañuy taxale nii rek, yaa ngi gën a xam. Mais nag ñu gën ñu see jàppale suñuy parents, ñoo ngi liggéey nag, xam nga, di am as tuut. Mais nag tey bu ñu gënoon a jàppale mu gën a baax quoi. Waaw, parce que ñun vraiment moom ñoo ngi sant nag, am nañ ay job, ñoo ngi job, mais nag tamit buñ ne ndimbal rek, ndimbal moom ñëpp ko yelloo, n'est-ce pas? Parce que ñun ñoo ngi gis ni ñoo ngi liggéey, mais terewul tamit taxul xam nga rek ñu am boobu doole bi nga xam ne nii mën nañoo fajal lépp suñu bopp. Waaw, am na loo xam ne nii ñoo ngi koy jéem a defal suñu bopp, mais bu ci état bi jàppee daal mu gën a, yaa ma gën a xam. Waaw, mooy loolu.
Ban ndogal rek moo des lu gouvernement bi war a jël, jëlu ko, wala bu ko jëlee tamit nam ko doxalee du yoon ba waral population Grand Yoff bi continuer di génn di ñaxtu?
Waaw, ok, man moom li ma gën a jaaxal mooy président bi ndogal bi mu njëkkoon a jël, sénégalais yëpp accepté ko, parce que gis nga nit ki boo nekkee borom kër, bu fekkee ne yow da nga koy wax dëgg tout le temps, day topp sa ginnaaw quoi ci dëgg googu noonu. Mais bu fekkee ne da nga koy wax tey lii, suba nga wax ko lele, gannaaw suba nga wax ko lele, te population bi bu ñu fippoo instant yi nii nii dina métti quoi ci Sénégal. Te ñun jàmm rek lañ xam, jàmm lañ bëgg, jàmm lañ bëgg mooy continuer ci biir dëkk bi, yaa ngi comprendre, ak fépp nag ci biir àdduna bi. Mais bu fekkee ne tey nga wax lii, nga jaune, gannaaw suba nga rouge, gannaawaat suba nga verte, après bu ko defee sama genre yi nii, après mooy waral ñuy gën ci mbedd bi, xam nga, di def ay manifestation, affaire yooyu noonu. Te li ñuy yàq ñun ñoo ko moom quoi. Mënoon naa bañ a ba mënoon naa ñaax, mënoon naa ñàkk. Léegi nag man li ma ci gën a métti nag mooy jeunes yi tamit nañ xam ne carrément lépp li nga xam ne moom la ñuy yàq ci mbedd bi, nañ xam ne ñun ñoo ko moom quoi. Yaa ngi comprendre? Gouvernement bi moomu ko, suñu xaalis lañ koy jëndee. Wala boog di ñaaxaat encore jeune bi, jeunes yi, jeunesse bi, nañ jug dem liggéey, bañ a yaakaar ci président. Ndax président boo ko yaakaaree, ñu nekk ci gouvernement bi rek ñooy lekk ci ceeb bi, ñooy lekk ci diw bi, ñooy diwoo ci lu neex li, ñooy tëdd ci matelas yi nooy yi. Ñun instant yi nii bu ñu takkalewul duñu lekk, xam nga, buñ joobul duñu am dara loo xam ne dañ koy dugal suñu biir yi. Ku xaal président daal, man daal xoolal ca kaw ca kanam, jeunesse bi jóg leen ngeen dem liggéeyi. Loolu laa mën a wax, loolu laa amoon li may wax.
Ibrahima, jaaykat nga fii?
Waaw, man du ma fi jaay kan, dama fi ñëw di fréquenter sama copain bi fii rek quoi, moo fiy jaay.
Waa Ibrahima, ginnaaw bi gouvernement bi génnee jëlaat ay mesures yu bees, yow en tant que citoyen naka nga koy apprécier ak lan ngay xaaraat ci ñoom?
Man de gouvernement bi leen rek laay xaar ci ñoom sama côté, nga xam ne mooy sama intérêt, mooy lu intérêt mboolem population, muy lan si wàllu mbéy mi. Mbéy mi daal na si dimbale béykat yi. Béykat yi ñu ngi si àll bi, ndimbal yi ñuy joxe gisuñu dara. Yaa ngi dégg, dara ak seegul foofu. Deuxièmement, béykat yi fi ñu toll nii soxla nañu lu ñu béyee, soxla nañu jiw, soxla nañu engrais, soxla nañu ay machines, soxla nañu ku leen dimbale. Nañ seet yoo xam ne nañ ko transfert si mbéykat yi, ñu mën a liggéey, ñu mën a béy. Am na ñoo xam ne ñu ngi si dëkk ba léegi génn guñ ko, ñu ngi si préparation yoo xam ne jekkaguñ, te fi mu toll nii ñu ngi si nawet bi. Nawet bu ñu ko duggee yàgg na, boobu sax affaire bi amagutoon lañ duggoon nawet ba ñu dugg si. Kon nag nañ ñu may dimbale ñu, ñu mën a dem béyi, dellu si waat suñu liggéey. Man sama premièrement loolu laa def. Deuxième question bi si population bi moom lenn la, ñu ñëpp ñoo ko bokk. Président xam ne li war si réew mi, ñun xam nañ li war si réew mi. Dëgg la moo ñu jiite, waaye nañu jiite si loo xam ne na yemale lépp te lépp si yoon. Su ko defee rek jàmm ne ñooy, problème du am, benn histoire du am. Jërëjëf, yal na Yàlla dolli xiiwal.
Maam Alioune Sow, naka nga gisee mesures yi nga xamante ni jël nañ ko jamono ji ginnaaw bi ñu génnee def ay ñaxtu, ak it si sa xalaat lan nga yaakaar ni gouvernement bi dañ koo faat?
Waaw, li ma bëgg a wax mooy lii depuis si départ bi la woon, parce que dama yaakaar ni gouvernement dafa war a di bàyyi xel askanam yi nga xam ne ñoom ñoo ko dénk li mu yore. Bàyyi askanam nag bokk na ci di communiquer ak ñoom, di leen bàyyi xel. Ñun loolu la ñu gis quoi. Lii fi am nii, koo fi gis bëgg na gudd fan waaye bëggul gaaw a dee.
Waaye dafa am yoo xam ne Yàlla daf ñu ko bindee, mooy kumpa. Ñun ba ñu yeewoo ba tey, ba ñu juddoo ba tey, xam nañ ne chaque jour nit feebar, chaque jour nit génn àdduna, chaque jour nit wér. Waaye booy dëkkee chaque jour di communiquer nit ñi naan leen tey kii moo feebar, kii moo génn àdduna, kii moom la ñuy xool pour ndax feebar naag nangam, yooyu de day paniquer loo xale, rawatina mag. Yooyu fi am. Kon dama yaakaar ne tey jii bu ñu ñëwee ne nit ñi nañu toog seen kër, ut ay yoo xam ne ni defar masque yi, moytu nangam, yooyu yëpp baax na. Waaye ki ngay toogloo dafa am yoo xam ne nii moo ko war a gunge. Li ko war a gunge mooy ba affaire bi ne tëll, dafa laaj ñu jàppale ko ci moyen, ñu jàppale ko, mu laaj mu génne, ñu laajaat encore 100 milliards ñu génnee ko. Waaye ba tey ni ñuy waxee ni nit ñi gis suñu seen bopp. Yaa ngi dégg, tey jii ñëpp ngi toog, muy chauffeur yeeg ñi war a dem dëkk ba ñu ngi toog en tant que corps ak ni mu mel ci Sénégal. Gars yi demuñu jul, wooruñu seen kër yi. En même temps tey jii julli bi la Yàlla xam doy na, ñëpp ñu toog muñal ko. Moom muy def ay activité am, nit ñi tamit toog te nekkul. Moo tax man lii dama ne bu delluwul ginnaaw ci li mu nekk, jël ay mesures yu am normal, lu raw Covid bi dina fi am. Man loolu laa gis.
Kon lu raw Covid maanaam?
Mooy askan bi wàcc. Man loolu laa gis ne ci la ñu jëm, parce que nit ki toujours li gars yi di wax, nit mën nga nangu aw ma lu ma lekk, aw ma lu ma naan, waaye papa lekku ma, ah yaay lekku ma, tiim papa di ko laaj yu mel noonu, nit mënu ko muñaale. Te nit ñi tey jii fi ñu toll instant bi dèjà couvre-feu bi liñ jël, yaa ngi dégg, 23 heures bi ba 5 heures du matin baax na, lu teel la ko waroon def. Ba noppi oto yi ñu bàyyi leen ñu dem ñuy ñëw. Nit ñi fii ay nit ñu nitee ak ñu am xel ñoo fi nekk. Kenn du xam ne feebar fii la nekk wala nangam nga koy jël. Te ni ñuy wax nit ñi dëgg te di bàyyi naxaate bi, parce que naxaate bi daf ci bëri daal. Waaw, di ñaan daal nay jël, nay bàyyi xel nit ñi, te ba noppi la mu laaj ne da koy delloo ci nit ñi, na ko delloo ci nit ñi, parce que nit ñi am nañ xel te dofuñu. Ña koy xelal nag, yaakaar naa ni ñoom du ñu majorité, nit ñi ñooy majorité, te majorité bu songoo sa kaw wóorul. Kon daal li ñuy ñaan mooy Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def jàmm ci àdduna bi.
Tonton Ibrahima, yow naka nga gisee, nu mu tuddeeti, naka nga gisee ndogal yi nga xamante ni gouvernement bi jël nañ ko? Ana lan nga doon xaar mu dikk si te ñoom dikkuñu ci?
Merci soxna si, sa question bi am na solo trop. Donc li ñu doon xaar ci état bi nga xam ne nii moo fi nekk actuellement nii, bi si njëkk mooy nga xam ne ni dund bi nga xam ne la ñu waxoon ne moom la ñuy jënd ba nit ñi dajale woon xaalis bu bëri, ñu jënd ko war koo séddale askan wi. Dund boobu noonu ba léegi nii yaakaar naa askan wi, li ëpp ci askan wi jotaguñ seen i wàll. Bi nga xamee ne nii nag loolu ñu ngi koy xaar ba léegi ñëwagul ci askan wi. Tey am ñoo xam ne nii tey ñu ngi woon ci àll bi, nekkoon ay oto yoo xam ne dañ daan dem ak a dikk ci dëkk bi, ñu téye leen depuis lu mot 3 mois ba bi ngay dégg nii ñuy yëngatu pour ñu mën leen a bàyyi ñu liggéey. Ba tey jii biñ koy yëngalee yëngalaat ko ba tax tey ñu ñëw reculer ci liñ décision bi ñu jëloon. Donc loolu ñun sa kii nañ ci bu baax a baax, ci foofu lañ leen doon xaar, ndax aw askan boo leen jiitee, donc ngay dem ak ñoom ci loo xam ne nii dem nga ànd nga ak ñoom ba nga xam ne nii fa nga leen jëmee baaxut. Bi ñu riposté, li lay dimbale mooy nga allier dëpp ànd ak ñoom. Ca peuple bu fippu baaxut, peuple bu fippu baaxut, day daane économie, day yàq, day def loo xam ne nii ci réew mi day daane même ñi fi xam ne nii ñoo fi ne sax. Loolu bu fekkoon nañ bàyyi mu continuer, mën na leen a daane. Moo tax décision bi ñu jël nii baax na, ñi leen di xaar ci yeneen yoo xam ne nii yi gën a nekk oyofal ci dëkk bi pour nit ñi mën a continuer di dox seen activité nam ko laan doxee. Su ko defee ñaan Yàlla mbas mi génn fi. Te ñu bàyyi nii nag muy dox, teewut nañ ñu ne mbas mi moom mu ngi fi, waaye nag nañ respecté barrières yi, nañ respecté barrières yi nga xam ne nii mooy li nga xam ne kër docteur ñi ñu koy wax, di raxasoo, di takk masque, di mooy distance beeg yooyu yëpp ñi ko bàyyi xel, parce que loolu mooy li nga xam ne moo ñuy musal ci yëf yi. Vraiment loolu daal mooy li nga xam ne nii suñ ko continuer Yàlla mën nañuy defal jàmm. Mais décision bi nga xam ne nii jël nañ ko ba ubbiwaat yoon yi moom, alhamdulilah, baax na, parce que tey am na ñoo xam ne ñu ngi woon ci dëkk bi war a dem village yi pour dem ci tool yeeg yooyu noonu, ñoo ngi fa woon ba léegi mënaguñu woon a dem. Comme ubbi nañ ko nii nag, alhamdulilah, ñoom ñëpp dañ fexe pour dem continuer dem ci tool yi, ndax mbay mooy li nga xam ne nii moom buy daanoo ci dëkk rek mën naa daane réew ma. Kon bu fekkee mbay mi dafa développé rek, lu bëri mën a yomb ci réew mi quoi.
Papa Lamine, mu mel nii sax bés ni ki démb rek xale Grand Yoff yi génnoon nañ doon kaasaat. Ana lan la ñu lan fan lañ doon xaaree gouvernement bi te ñoom ñu dikkuñu ci ba waral ñu doon def ay manifestation?
Gouvernement bi war nañ ci jóg, wax dëgg Yàlla, dund couvre-feu bi, wàññi si coono population bi. Sonn nañu loolu, wax dëgg Yàlla, parce que 3 mois si couvre-feu bi dafa métti loolu.
Parce que Afrique moom dundu picc lay dund presque. Waaw, normalement war nañ ci jóg dindi couvre-feu bi, bàyyi lu ci des ci loxo Yàlla, parce que feebar bi kenn mënu ci dara lu doon Yàlla. Population dañu war a fagaru ci masque bi ak dañu war a fagaru daal. Waaye loolu laa gis. Waaye couvre-feu bi day métti, wax dëgg Yàlla, parce que am na xamante ni moom.
Jërëjëf.
Day métti loolu, parce que gaañ na lu bëri, gaañ na lu bëri, wax dëgg Yàlla, gaañ na lu bëri.
Papa Touré, gouvernement bi ana lan nga doon xaar si ñoom ñu dikk ci te dikkaatuñ ci boobu ba léegi?
Man de benn rek la, lenn rek la am lu ma naqari. Marchand ambulant laa mosul a dégg ku ko tudd ci lenn, ci lenn lenn lenn, ndax dañoo bokk ci réew mi wala lan? Waaw, ak taalibe yi ñoom daal moom marchand ambulant moom mosuma koo dégg kuy taxaw ne marchand ambulant nangam, marchand ambulant nangam, ndax ñun dañoo bokk ci réew mi. Waaw, te ñun nag dañuy yore njaboot, yore kër, yore lépp, bokk ci réew mi comme ñëpp, waaye gisuñ suñ bopp ci lenn nag. Ñun daal ñu ngi ci pegg bi, ñun daal zéro la ñuy def nii. Waaw, marqué zéro daal xam gis naa ne moom lañ taxaw ñun. Waaw, wasalaam.
Waa mu mel ni sax bés ni ki démb rek fii ci Grand Yoff fa xale yi génnaatoon nañ di ñaxtu. Ana lan la gouvernement bi dese ci ay décisions yi mu war a jël te jëlu ko?
Bon, décision yi nga xamante ne bii moom la gouvernement bi war a jël mooy lenn, parce que nit ki li nga xamante ni bii, bon, loolu la xam te moom la digoon askan wi war di wax ak ñoom, moom loolu nit ki doon xaar ci moom. Ndax xam nga lu toll ni borom kër nga xëy a xëy tëj ko ci këram, mu war a lijjanti ak njabootam, yorul lu mu leen jox, nga ni ko dinañ la jox nangam, loola génn, gisuñu dégguñu, mais bu yàggee day metti. Il faut nga fipp. Li tax ñuy fipp du leen njaboot gi dong la, mais njaboot gi bu ñu doon lekk di naan, xoolal, mën nañoo toog gérer suñu kër, du am benn problème. Mais soo toogee toog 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 gisoo dara, mais il faut nga jéem wuti nag loo jox sa njaboot. Man waxuma ci affaire politique, waxuma ci affaire dara. Yaa ngi dégg, feebar bi lii balaa la moom te Yàlla moo ko fi teg, ñun teguñu ko fi, Yàlla moo ko fi teg, mënuñu si dara. Yaa ngi dégg, bis bu ko suñu borom jëlee dina fi jóg. Nañu bàyyi askan wi ñu génn dund ak moom. Ñun ay Sénégal lañ, ñun duñuy tubaab, ñun africain. Li rey tubaab reyul africain.
Waaw, mu mel ni sax jamono ji bàyyi nañ leen ndaxte li couvre-feu bi à partir de 23 heures la, kon ku ci nekk war nga mën a dem liggéey sa liggéey.
Waaw, nañ dem liggéey suñu liggéey. Loolu rek lii la gars yi namoon, lii rek la ñu bëggoon. Nañu bàyyi ñu dem liggéey. Nit ñi bu leen bàyyi ñu dem liggéey, jàmm doo ngay am. Ah, ci li ma yaakaar bokk, koo xam ne liggéey moo la tax a jóg, xaw ma nag ko am tamit leneen moo la tax a jóg, mais képp ko am tam liggéey moo la tax a jóg moom, ñu bàyyi la nga dem liggéey. Ah, man ne bu dee man moom liggéey dong laay def. Bi ci topp man ci wàllu chauffeur si laay wax, parce que nga lu toll ni 3 mois nga tëj ko chauffeur transport en commun, génnul demul fenn te yaakaar lu dul permis bii, métti na, métti na torop. Loolu dong moo tax gars yi fipp, ndax chauffeur si bari ñoom tamit dañuy mujj dugg ci àll bi, ñii ngi defi maçon, ñii ngi dem di taxañe di jaay, te lépp ngir lan? Ak njaboot dong tax ñu di ko def. Mais loolu du seen métier. Mais suñu demee ba sës, bu ñu demee ba def loolu dañoo sës. Loolu dong la, mais du leneen. Waaw, loolu daal laa ci amoon loo am tam bii moom laa ci wax quoi.
Petit Zo, yow fii nga dëkk Grand Yoff?
Waaw, fi laa dëkk, juste suñu kër yi nii.
Ah, seen kër a ngi nii. Mu mel ni jamono ji manifestation yi bari na ba ñu dikkoo ba gouvernement bi ñëwaat def li ngeen xamante ni moom ngeen doon sàkko, mais ñu gis que ni démb tamit manifestation yi amaan na fi. Lan moo des lu gouvernement bi deful lu ngeen di xaar ci ñoom?
Parce que ñun dañoo bëgg couvre-feu bi deñ total. Ñun loolu la ñu bëgg, moo tax ñuy manifester wu. Daa parce que guddi gi dafa am ñuy war a def seen liggéey, yaa ngi comprendre may waxee yow. Moo tax jour boobu nag ñu taal fii pour gars yi mën a yokk heure yi, moo tax ñuy manifester wu, looloo ko waral moo tax.
Guddi gi li yan liggéey ngeen di def?
Guddi gi des fois dañuy génn di dem ay réseau comme ñun booy yi nii, am ñeneen ñoo xamante ne seen business guddi gi lañ koy def tamit.
Maanaam guddi gi la ñuy liggéey daal.
Voilà.
Léegi ak lan ngeen di ñaxtuwaat?
Ñun moom ñaxtuñu dara, fii la ñuy toog booy ñun guddi gi des fois dañuy toog ba veillé sax guddi gi ñun.
Mais yow xale nga, lan moo tax nga yow guddi gi heure yooyu à partir de 23 heures waroon na la fekk nga tëddi?
Te ñun ñun moom yàgg nañ toog ci koñ bi de, yàgg nañ fi toog di veillé moom.
Li ngeen di veillé, lan ngeen di liggéey ci li ngeen di?
Ah, dara, dañuy tee toog di leer di waxtaan ba suba teel la ku nekk dem yoon.
Léegi loolu moo leen manqué?
Non, du loolu sax, ñun daal guddi gi lañu namm quoi, ci boobu moo ñu manifesté wu pour affaire bi dañ.
Kon daal da ngeen sonn ci heure yi ngeen di tëdd ay 22 heures.
Dañ see sonn ay 22 heures, 23 heures, 20 heures yooyu noonu dañ see sonn, moo na booy di taal pono guerre.
Ginnaaw bi ngeen taataanee kàddu askan wi yeewoo fi ci Grand Yoff, la ñu mën a tënk ci seen ñaxtu rek bokk na ci couvre-feu bi nga xamante ni ba tey dafay desandi di woy entre 23 heures jàpp 5 heures du matin. Ñenn ci ñoom ni ay businessman lañ, heure boobu la ñuy liggéey. Xale yi nag ni dañoo namm génn guddi, dañoo sonn ci tëdd bi nga xamante ni moom la ñuy tëdd. Ñenn ñi nag la ñuy ñaxtu rek mooy ndimbal li nga xamante ni jagleeloon nañ ko askan wi di ay ceeb ak diwlin. 3 mois mu ngi nii gisuñu ko, lu dégguñu ko. Te it mu metti loola ndaxte seenub gafa dafa fëq jamono ji. Kon nag lii moo nekkoon ñaxtu bi nga xamante ni xale Grand Yoff ñu ngi koy woy di ko amal basub tey ji. Ba taxoon na rek waa Dakar Buzz wàccoon dékk leen suñu micro ngir ñu indi ci ay leeral. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, di leen jox rek dig daje beneen yoon ci beneen gox ak beneen sujet. Merci beaucoup.